Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu yendal ñu ci jàmm. Mbokk yi, ba tey noo ngi ci sangu set. Tey ñuy jël ki am janaaba, lan lañ ko tere. Al ahkaam al murattaba ala man wajaba alayhi al ghuslu, ay atte yi nga xam ne moo tegu ci kaw ki war a sangu. Ay atte la yoo xam ne boroom xam-xam yi limal nañu ko. Yal nañu leen Yàlla fayal subhaanahu wa taala. Mu nekk ci juróomi mbir. Juróom yi ku am janaaba waroo koo def ci sharia. Ba ca jiitu mooy laa yajuuzu lahu al muksu fil masjidi, du dagan ci ku am janaaba mu toog ci biir jàkka, illa abiru sabil, lu dul mu koy romb. Amma sol mbubbam ñëw toog ci biir jàkka ji, dañ koo tere ko am janaaba. Borom bi tabaraka wa taala nee na ci suratu Nisa aya 43: wala junuban illa aabiri sabil xatta taxtasilu. Sunu borom subhanahu wa taala nee na ku am janaaba, lu dul kuy romb, warul toog ci jàkka lu dul mu sangu. Kon yow mbokk mi nga xam ne danga am janaaba, yëgal ne tere nañ la nga toog ci biir jàkka ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku am janaaba du toog ci jàkk, ku am janaaba du toog ci jàkka lu dul mu laab. Am na sax lenn ci boroom xam-xam yi naan su fekkee jafe na ci moom ci sangu, na jàpp, ndax njàpp mi dina wàcc dégge, dina wàññi degerey janaaba bi. Waaye li gën a wóor mooy ku am janaaba, mbokk yi, du toog ci jàkk. Ñaareel bi mooy laa yajuuzu lahu masxul mushafi, daganul ci ko am janaaba muy laal kaamil. Loolu Alquran moo ñu ko wax ci suratul Waaqia aya 79. Borom bi nee na laa yamassuhu illa al mutahharuun, du laal Alquran ndarek lu dul ku laab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yamassul mushaf illa tahir, du laal kaamil lu dul ku laab. Kon ñaareel bi nga xam ne moom lañu tere ku am janaaba mooy laal kaamilu Alquran, la tàmbalee ca Fatiha ba suuratu Naasi. Yow mi am janaaba, tere nañ la kaamil bu mat sëkk boobu nga daal di koy laal. Mbokk jullit yi, ñetteel bi mooy laa yajuuzu lahu qiraatul Qur'an. Ki am janaaba, ginnaaw laal kaamil, tere nañ ko mu jàng Alqur'an. Fala yaqra al junab shay min alquran. Ku am janaaba du jàng dara, dara ci Alquran du ko jàng ndare mu sangu. Ndax xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, nee na yonent bi nee na yonent bi nekkoon na alayhi salaatu wasalaam laa yamnauhu min qiraati alquran shay illa al janaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara daaw ko tere jàng Alquran lu dul mu am janaaba. Kon képp ku am janaaba, mbir yooyu tere nañ la ko, tere nañ la nga toog ci biir jàkk, Tere nañ la nga laal kaamil. Tere nañ la nga jàng alquraanul karim lu dul danga laab. Mbokk yi, alquran kàddu Yàlla la. Alquran waxi Yàlla tabaraka wa taala la. Tere giñ la tere nga jàng ko dafa nekk punition buñ la bëgg a pine nga gaaw dem sangu ji, nga dindi ngant gi nga xam ne moo la ko tere woon laal wala mu tere woon la koo jàng, pour nga gaaw. Comme yow ab jullit nga te da nga war di jàng alquran, ñu pine la, ñu ne la gaawal nga dem sangu ji, gaawal nga dem laabi pour nga mën a laal alquran, pour nga mën koo jàng. Mbokk yi, araam na ci ko am janaaba muy julli. Wa yuxramu alayhi aydan as-salaa. Mbokk yi, ku am janaaba du julli. Ku am janaaba du julli. Képp koo gis mu am janaaba di julli, seedeel ko ne am njabarkat la. Njabarkat dong mooy nekk ak janaaba di julli wala di laal kaamil. Ndax démb, barki démb, fàttali woon naa 10 tomb yi nga xam ne boo bëggee nekk am njabarkat moom ngay def. Bokk na ci ngay julli te doo am, nga am janaaba di julli. Bokk na ci nga am janaaba di laal alquran. Bokk na ci nga am janaaba di jàng alquran. Waaw, loolu koo gis mu koy def. Bépp jigéen bu seetlu boroom këram day am janaaba di julli wala di am janaaba di jàng alquran wala di ko laal, xamal ne sa boroom kër ab njabarkat la. Te njabarkat daganuta sëyal. Njabarkat du denc ab jullit, ndax njabarkat safara la jëm. Njabarkat ci lislaam dañ ko war a rey. Mbokk yi, kon ku am janaaba du julli. Dafa araam ci moom mu am janaaba kàbbar jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala. Juróomeel, tawaaful bayt. Ki am janaaba du tawaaf kaaba, du tawaaf kaaba. Su demee umra wala mu dem aj, njàppam toj, dafa war a dem yeesluwaat jàppi, du dem di wër kaaba gi. Mbokk jullit yi, kon juróomi mbir a ngi nii yoo xamante ne sharia l'islam moo tere ku mu gaar juróomi mbir yi nga koy def. Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax, xam ne l'islam ay texte la. L'islam du rek sama ndey ak sama baay jullit lañ, man jullit laa, déedéet. L'islam ay texte la, ay tër la yu bàyyeekoo ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Ab jullit bu gëm Yàlla war cee tënku, war koo dund, ndax loolu mooy tax nga nekk ab jullit. Lislaam defal la ak bul def, jàppal ak bàyyil. Naka ngay nekkee ab jullit ñu ne la yii bu la gaaree amoo droit def lii, lu dul nga def lii, yow nga bëgg a lànk li ñu la tere ne da ngay def lu la neex, kon nekkatoo jullit. Ndax waroo gëm ci téere bi lii bàyyi lii, danga war a gëm lépp wala nga bàyyi lépp. Wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Yàlla nee na ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Waaye lii laay def, lii duma ko def, wala lii du dara, ah yow yéen a koy garaawal rek, ah ma lool du diine. Diine li Yàlla wax la ak yonent. Diine mooy lu yonent bi leeral jàngale ko. Ku am janaaba dañ koo tere mu dugg ci jàkka di fa toog. Ku am janaaba dañ ko tere muy laal kaamilu alquran. Ku am janaaba dañ ko tere muy jàng alquran. Ku am janaaba dañ ko tere muy julli. Ku am janaaba dañ ko tere muy wër kaaba. Yi ay mbir la yoo xam ne sharia moo la ko tere, diine moo la ko tere, yonent bi moo la ko tere. Kon yow bu fekkente ne dangay wax ne yow ab jullit nga, danga war a tënku ci li la Yàlla wax akub yonentam, li la Yàlla jàngal akub yonentam, nga tënku ci sa njullit doog a wér. Yàlla na nu Yàlla taxawu, yàlla na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yàlla na nu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Ñu ngi dénk sunu bopp mbokk yi, ñu góorgóorlu ci buntu yi nga xam ne moom lañ toll di buntu laab. Waruñu ko caaxaane, ndax nit mënoo nekk jullit te doo laab, xamoo bunti laab yi.
Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax yi ñuy réviser, ñu koy xam di ko jàpp ba bu ñu gaaree ñu xam lan moo nu war. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.